Koy nuyu bu baax, di profité aussi di wax auditeurs yi, maa leen di ñaanal la bonne et heureuse année, année 2022 dàq fuuf année bii ñu jóge muy 2021, Yàlla def ci ay xéwal yu bëree bëri.
Mory, lan nga nu mën a wax ci li nga liggéey ci année 2021 bi?
Dem nañ fi Gambie, xam nga, dem tamit si sous région bi, jouer partout, xam nga, accompagner ak benn ONG, xam nga, ñu dimbali des enfants. À part ça, ñu génnee benn morceau, xam nga, il y a de cela 4 semaines. Happy Birthday, xam nga, di si rendre hommage sama manager, une femme qui s'appelle Khoudia, maa ngi koy nuyu sax au passage. Xam nga, ma génnee son bi, es bi ci promotion bi lañ nekk.
Macha Allah. Obeydi, yow tamit lan nga nu mën a wax ci li nga liggéey ci année 2021 bi?
Waaw, Diarita, lu ñu liggéey ci 2021 bi bari na. Déjà suñu premier single moom lañ ci génne, ñu tuddee ko Pikine Basket Club. Muy benn équipe bu basket, ma leen di doom may loxo tuuti rek pour ñu mën a avancer, yéeg li ñuy wax première division. À part loolu aussi, profité nañ ci liggéey ci ay son yu baree baree bari ci moment confinement bi, ñu ko mën a tuddee maanaam première vague Covid. Ñu ñaan Yàlla tax Yàlla jële ko fi ba faw. Loolu lay bokk na lu ñuy ñaan. Ci leen profité liggéey ci ay son yu baree bari ba nga xam ne tey jii producteur bu ñu fëggee rek, su bëggee album, mën nañ ko defal ba cinq album bu ko neexee.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal bokk na si liggéey. Sinon aussi am nañ ci ay tournées yu bari, macha Allah, def nañ ci ay festival yu bëree bëri yoo xam ne participé nañ ci.
Ñaata at nga def ci musique bi?
Depuis tout petit dama daan wayantu, xam nga, comme ni ko gars yi defee xale yi. Au fil du temps may dem, xam nga, muy màgg di màgg ba nekk benn ambition si man. Maa ngi fàttaliku ko en 2007, boobu maa ngi nekk xale bu ndaw, j'avais 10 ans, xam nga, man nii dama bëgg def musique. Léegi vu que xale laa woon, parents yi ni non, ma bàyyi. Mais en 2009 laa jël décision ni damay way. Boobu ba léegi génnewu ma single. Ba 2012 ma génne sama premier son bu tudd My Baby à Thiès. Xam nga, ma toog, ma ni dama il faut que ma jàng musique, dem École nationale des arts, jàng musique en 2013, xam nga, jàng fa, xam fa musique, xam nga, jàng guitare, xam nga, piano et tout. Léegi ma génnewaat single le deux mille deux mille deux mille kii nii 2017. 2017 boobu ba léegi daal maa ngi musique.
Boobu ba léegi yaa ngi ci musique
Waaw, maa ngi si daal. Jàng naa si, commencé nag génne samay projet nag, ainsi foofu laa phase boobu laa toll actuellement.
Génne sa ay projet, foofu nga tolloogoon. D'accord. Obeydi, yow tamit ma laaj la ñaata at nga def ci musique bi?
Man maa ngi am sama formation en 2010. Maa ngi commencé École nationale des beaux-arts, ñu koy wax ENA. Def naa fa 2010 ba 2017, muy 7 ans de formation. Par la suite laa dem Maison de la culture Douta Seck avec Adolphe Coly bu Orchestre national. Foofu laa yeggale sama formation ci côté musique. Bon, loolu boo ko boolee moom la ñuy wax conservatoire, maanaam ci ngay jàng musique comme ni ngay jàngee école. Loolu formation bi la. Alors mën naa ne par la suite laa commencé di góorgóorlu, di jouer un peu partout dans les boîtes de nuit, def ay première partie lu mel ni Just for You daan naa fa jouer. Jouer naa benn boîte bu ñuy wax Le Mec, mu ngi nekk biir Dakar en face Alibaba. Am naa chance aussi jouer comme fële centre culturel bu français bu nekk Dakar. Waaw, loolu daal laa xam ne def naa ko sama parcours.
Mory, ñaata son nga am?
Trois sons la am.
Trois sons.
Waaw, sama premier son, sama deux premiers sons yi maa ngi ko génnee en tant que di Cracks. Xam nga, bu ma nekk booy Thiès, di Cracks lañ ma doon woowee. Waaw, actuellement laa génnee sama troisième chanson, xam nga, ñu woowee ma sama tur moo di VF.
Mody VF.
Alliance la volonté du feu.
Modou Mory, bala ñoo jàll sax, lu tax Mody VF, VF bi?
VF bi dama ko kii la quoi, Nindo lu tubaab naan Nindo, comme ñu ni Youssou Ndour le roi du mbalax. Xam nga, ñu ne Michael Jackson king of the pop. Xam nga, ku nekk am na lu lay dàqantele. La volonté du feu, c'est une maanaam volonté la boo xam ni amul recul. Xam nga safara mën na la lakk. Aussi tamit mën na la jël, mën nga see togg, mën nga see def leneen. Maanaam sama yoon bu ma jël am naa say risque, xam nga. Tamit mën na ma ubbil yeneen porte, mën naa see am, mën naa see ñàkk, mais de toute façon man damay dem ba jeex si li ma bëgg.
Macha Allah, trois sons yi baax na Mory, étape par étape la, kenn du ko yàkkamti. Ñaata son nga am ci kii bi, musique bi?
Maa ngi doog a génnee sama premier single. Ma si way Pikine Basket Club, benn équipe bu basket la. Dama leen doon teg loxo pour ñu yéeg première division, mooy sama premier single.
Waaw.
Te dama gis ñu bari dañuy màgg rek way. Léegi lan moo tax loolu?
Waaw Diarita, laaj nga ma question bu am solo. Xam naa tax ma si tontoo boo moytuwul dina am yeneen site yoo xam ne dinañ partager sa émission bi, daal di koy dugalaat ne Obey moo wax lii, moo wax lii. Mais dafa am loo xam ne dafa am solo. Nee na loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Te actuellement boo xoolee woy léegi pratiquement dafa am crise, crise laa koy tuddee, parce que ñu si bari woyatuñu. Je suis désolé nag, maa ngi koy waxaat encore yéen ñi may seetaan, je suis désolé, mais woy amatul. Xëy na nag am na ñu ma dàq woy, du ma ko nangu.
Dañuy fo.
Waaw, am na ñu ma dàq woy, nangu naa ko, parce que nit moom loo mën rek am na ku la ko dàq, loo mën am na ku la ko dàq.
Mais je veux gars yi ñu ngi lay dégg de.
Ñu ngi may dégg bu baax a baax. Je prends mes responsabilités. Xam nga lu tax loolu? Parce que woy da nga ko war a jàng, da nga war a am une bonne formation. Lan moo tax ñu ne École nationale des beaux-arts? C'est uniquement pour former les élèves yi nga xam ne bëgg nañ musique. Sama naataangoo bii di Mori xam na li may wax, ndax jaar na fa moom tamit. Xam naa da nga ko kaa fàttee laaj, waaye ñoo bokk fa ñu génnee. Am nañ chance ku mel ne Adolphe Coly tam nekk Orchestre national du Sénégal, moo ñu formé. Te macha Allah, mën naa la limal ndaanaan yu bari yi fa génne. Ku mel ne Dior Mbaye bu ngay dégg, ñoo bokkoon classe. Yacine Boub bu Pape Diouf ñoo bokk classe. Fatou Diop buy aw Wally Seck ñoo bokk classe. Diaw Diop bu ngay dégg, tase nañ émission bu ñu wax relève bi. Mais malheureusement boobu participé wu ma, parce que sama première année musique la. Comme mokkalaguma woon, il n'est pas question may participer, parce que boobu xamaguma les musique. Ndax boo participer mooy li ma la wax sànq, balaa ngay dugg si mbir daa ko jàng ba mu mokk, ba nga xam ne yaa ngi ci tànk yu leer, nga doog a dugg. Mais doo tëb tëb rek dugg si biir. Je suis désolé, mais franchement way lu bari way am wayatunu, wayatunu. Nga baal ma, léegi boo dee déglu way ay woo ay haaha yooyu rek ngay dégg, doomu yaay, mbokk yaay, diw mooy baayam, diw mooy papaam, moo diw ñoo bokk ndey ak baay. Seetlu li ma la wax, way yooyu rek ngay dégg.
Ak mbëggeel.
Li si bari tamit mbëggeel rek ngay dégg. Actuellement Sénégal boo woyul mbëggeel doo siw. Xaw ma ndax yaa ngi si bàyyi xel wala déet. Soo woyee tam du la déglu. Mais boo woyee mbëggeel, boo koy woy suba suba ñu def ko TikTok, nga siw si àddina. Te Sénégal siw fi yomb na. Xam nga lan mooy problème bi? Nan ngay def boo siwee wala nga yegg si benn niveau bi, noo fay toogee? Pour nga gëm li ma lay wax, defal yëfu dof, jëlal sa benn pot nga taxaw ngay tëggantu, defal lu la neex. Bu subaa nga am te benn caméraman bu la filmer, boo ko jëlee xale jigéen dañ koy TikTok, Sénégal yëpp a koy seetaan. Ñu commencé di la bàyyi xel, nga defaat une deuxième vidéo, actuellement xew nga, dootoo yaa yaay doon buzz ci internet bi comme ni ñu koy waxee. Kon siw yomb na, mais nooy siwee après nooy def ba toog fi nga toog, loolay problème bi. Je suis désolé nag, mais na gars yi jàngiwaat way.
Macha Allah, Obeydi, kàddu yi am na solo. Kon ñi nga xam ne ñi ngi ci musique te jànguñu ko, war nañ ko mën a jàngi, parce que musique kat lépp a ci yam. Looy def mbapat da cee baax, ndaxte boo defee formation bi rek def mbapat bu baax, dina la mën a tette ba ëllëg doo juum. Ni juum sax mënul ñàkk, waaye di nga mën a xam fi ngay teg sa tànk bu baax a baax. Kon ñi nga xam ne jàngiwul musique ñëpp nañ jàngi. Obeydi moo ko wax, yaa ko wax de. Kon ni 31 décembre, wax yëngal, wax ambiance bu tar, bu neex, bu am doole. Kon duma def lu dul rek bàyyi leen ñu yëngal plateau bi ba mu yëngu. Ayca sama gars yi.
Ah, kon léegi nañ fo rek way.
Waaw, ñu fo rek, yëngal gësam.
Du Yàlla boole nañu si ñoo xam ni fekkee nañ at bi mu jeex. Dañ koy sante Yàlla. Waaw, parce que nit mënut a def loo xam ne moom moo gën sant Yàlla. Aussi tamit ñaanalaale ñi wàññeeku ak ñoo xam ne dañoo feebar. Tamit suñu xel tamit ma ngi si ñoom, ak ñoo xam ne dañoo nekk prison tamit. Ñu bàyyi si ñoom xel bu baax, parce que composé naa benn son boo xam ni at bi laa ko tuddee, at bi.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Bu foos yi rek sama ndaanaan bi tamit ñu ñëw accompagner.
Incha Allah.
At mi jeex na, beneen ñëw na, Yàlla nañu Yàlla may wér ak tal. At mi jeex na, beneen ñëw na, Yàlla nañu Yàlla may wér ak tal. Képp ku juddu ci at bi ñu weesu, Yàlla na la Yàlla may gudd fan. Képp ku génnoon àddina ci at bi ñu weesu, Yàlla na la Yàlla yee aljanna. Maa ngi sàkku ñaan ñu tëdd lalu hôpital yee, Yàlla yëkkati leen. Lang TV show, at mi jeex na, beneen ñëw na, Yàlla nañu Yàlla may wér ak tal. At mi jeex na, beneen ñëw na, Yàlla nañu Yàlla may wér ak tal. Obeydi Fall.
Ma ne àdduna boo seetloo, ma ne nii lay doxee, ndax loo mës a tàmbalee dina mës a jeex. Guddalal fan yee, wér gu yaram moom lañ lay ñaan. Ba si jeex na, Yàlla ñëw na.
Yàlla nañu Yàlla may
Bés bi ñëw na, Yàlla ñëw na.
Yàlla nañu Yàlla may wér.
Yàlla Yàlla may wér gu yaram.